Waaleykum salaam Serigne Fall Babacar, maa ngi leen nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen gërëm, di leen sant, di rafetlu nañu yeewu ànd ak ñun ci rajo Futurs Médias. Jukki xabaaru suba si ñu doore kook la xew fële ca diwaanu Bakel, gox bi di dëkk bi di Diawara ak yeneen i diwaan yu nekk ca département bu Bakel. Ña nga inondé inondation bu rëy. Li ko jur moo di fleuve Sénégal moo génn taañaañal wutali dëkkuwaay li. Yëf ya bari na lu mu fa yàq. Ci woowu li wàllu conseil départemental ba di sàkku ci kilifa yi ñu déclenché plan Orsec nu mu gën a gaawee ngir wàllu leen. Leerali Moussa Oumar Gueye.
Dalee ci Kidira ba jëm ci Diawara, jaaralaale ko ci dëkk biñ naan Baalu, Arundu ak ci Sénédébou, bëri na ay dëkk yoo xam ne tey jii ci biir département bu Bakel daanaka ndox mi daf leen a gane si, mu nekk ci ndoxu taw wala boog mu nekk ci ndoxum dexu Falémé daal di waabale wuti dëkk ba. Di président conseil départemental bu Bakel di Demba Ka di yuuxu wàllu jëmale ko ci nguur gi.
Arrondissement de Moudéri, Arundu dans la commune de Golmi, collège bi biir ndox, chef-lieu de la commune de Balou, Diawara également, menace bi c'est la même chose. Yafera nga jël Golmi, Gandé, des hectares et des hectares de culture nga xam ne foofu la ñu doon béyee ceeb, maraîchage, ndox jël na leen yëpp. Ay paysans yoo xam ne dañoo jël bor crédit agricole. Nga jël du côté également du Bundu, booru Sénédébou, Kidira ci boppam naka noonu mu ngi taw ba léegi. Préfet xool situation yi, informé ministère de l'Intérieur, mu déclenché ici également un plan Orsec département de Bakel. Une semaine avant ñu ngi woon ne dugg nañ ci bekkoor, on est noyé, et pour cela ñu anticiper yenn situation, délégation de la solidarité na takku vraiment ñëw côté bi fii.
Kidira, Diawara, Bakel ci boppam, Arundu, Sénédougou daanaka nekk nañu ay dëkk yoo xam ni amuñu assainissement boo xam ni dana leen dimbali ba ndoxu taw yi ñu koy mën a génnee. Waaye kat buñ ko génnee, ana fan lañ ko jëmee? Ndaxte ci dex gi ci boppam moom moo nekk di rogaatu di fekk si dëkk bi. Amuñu ay groupe moto pompe, amuñu itam ay camion ngir wuti leneen loo xam ni danañ ko mën a sëkkee fi nga xam ni fa jot a taa ba sottal. Fekkente ni mën nañu déclencher li ñu naan plan Orsec, loolu nag ñu daal di koy def ngir gën a mën a wallu askan wi laata koon muy jéggi dayoo. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
2 weer ak genn wàll wala boog fanweeri, 2 at ak genn wàll wala boog 30 weer, maanaam 900 fan yoo xam ne Khalifa Ababacar Sall def na ko ci kaso bi. Loolee démb la ca kaso ba mu nekk bind na leetar. Ca leetar ba ma ngi cee xam le ne mi ngi sant Yàlla bu baax a baax ci wàllu wér-gu-yaram. Tey la gën a dogu ci wéyal xeex bi muy xeex ci wàllu politique. Moom député maire Dakar ba woon, mitit lu tiis lu it faatuk Ousmane Tanor Dieng ak bu Amath Dansokho ñi nga xam ne ñoo koy jàppal tànk di farandom. Moom Khalifa Ababacar Sall tey la ñu gën a dogu ci xeex ngir ñu génnee ko ci kaso bi. Démb la ñu ko xam ne ci dox bu ñu doon amal, dox boo xam ne ci jàmm ak dal la ñu ko lal, ñu naan ko marche pacifique. Yëf yi démb ci ngoon la ñu ko doon amal. Tosyali mooy kii def offre bi gën ngir exploitation fer bu Falémé. Loolee mooy gis-gisu directeur général bu MIFERSO, Société des mines et fer du Sénégal oriental, moom Amadou Camara, di xam ne 2015 ak léegi am nay gëstu yoo xamante ne def nañ ko ak maanaam ay gëstu yu def jëmee ci wàllu partenariat. Loolee kon moo leen jotale ci li nga xamante ne ji moo di société bi di Tosyali, fekk baax kon ca réewum Turquie. Lu aju ci ñaari doomi aadama, ñaari détenu ya faatu ca kasu bu Rebeuss, autopsie bi ñu doon def ci seeni néew, résultat yi génn na. La mu wane mooy Cheikh Ndiaye ak Babacar Mané courant leen maas ñu faatu. Seeni néew dinañ ko jëbal seen mbokk gannaaw ba ñu ci waxtaanee ak enquêteurs yi ba noppi. Waxtaane wàllu tàggat yaram, bokk na ci Barcelone ak Paris Saint-Germain am nañu ak déggoo jëm ci Neymar jóge Paris Saint-Germain dellu Barcelone. Ñoom kilifa yu Barcelone yi noppi nañu ngir yëkkati lu toll ci 200 millions d'euros ci koppar jox ko Paris Saint-Germain, ba noppi jël défenseur bi di Jean-Clair Todibo ak Ivan Rakitic ak ki nga xam ne moo di Ousmane Dembélé boole ko ca. Waaye nag yëf ya sotteegul faal ndax mi ngi aju ci tontul ñetti sóor yooyu ñu bëgg a tayle.